Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, gannaaw bi leen nuyoo, ñoo ngi fas yéen dellusiwaat ci naaf li nga xam ni Sëriñ Souhaïbou Mbacké indi na ko ci téereem bi di Qurratul Ayn ci 21eelu guddi gi ci weeru koor. Mu mel ni ñeenti ràkk la, ràkk bu ci nekk ñu jàng ci suuratul Fatiha benn yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci suuratul Ixlaas 20 yoon. Mu mel ni ñeenti ràkk la, ràkk bu ci nekk ñu jàng suuratul Fatiha benn yoon. Bu ñu noppee ñu teg ci suuratul Ixlaas 20 yoon. Suñ neen incha Allah ku def naafile gi dana mel ni koo xam ni daa moom àdduna ak li ci biir, te lépp rek mu dundale ko li nga xam ni mooy yoon lislaam. Te dana mel ni koo xam ni jàng na téere yi nga xam ne sunu Boroom wàcce na ko, lu ci mel ni alquran ak Tawraat ak zabuur ak injil. Te bis bi nga xam ne ci lay faatu dana mel ni koo xam ni day set wecc ay bàkkaaram, mel ni bis bi nga xam ni moom la juddoo. Ku ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu dimbali ñu, kàttanal ñu ba ñu fekkee ko te taxawe ko te mu nanguñu ko. Bi jaahi seydi saadaati alayhi xayri salawaati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.